Mu ne alima yaqinan annahum xayrul xalqi baada al anbiya. Mu ne koo xam ne lii yëpp nag seetlu na ko, dina xam ni saxaaba yi ñoo gën ci nit ñi ginnaaw yonente yi. Naam, loolu dëppoo borom xam-xam yi, ginnaaw yonente bi sax, yonente yi, saxaaba yi ñoo gën, xayru naasi qarni. Mu ne wala yakunu misluhum, laa kaana du nekk, wala yakunu misluhum, ñu mel ni ñoom, abadan du am. Wa annahum safwatu min quruni hadi l umma, ñoom la Yàlla tànn ci xeet wii, allati hiya xayrul umami wa akramuha, ci xeet wi nga xam ne moo gën ci xeet yi, moo gën ci xeet yi ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Naam, saxaaba yi ñoo gën ci xeet yi. Yonent bi salaa sallam nee na Yàlla daa tànn xolu jaami, dafa xool xolu jaami ginnaaw xolu yonente bi salaa sallam, mu gis ni xolu saxaaba yi ñoo ca gën. Naam. Summa min tariqati ahli sunna wal
ثم من طريق أهل السنة والجماعة اتباع آثار رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم باطنا وظاهرا، واتباع سبيل السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار، واتباع وصية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حيث قال: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. ويعلمون أن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Naam, min tariqati ahli sunna dafa bokk ci yoonu ahli sunna wal jamaa. Ahli sunna dañoo am ay istilaaxaat yu bari. Léeg-léeg ñu tuddee leen ahlu sunna, léeg-léeg ñu tuddee leen ahlul xadiisi wal athar, léeg-léeg ñu tuddee leen al firqatu naajiya, mooy kuréel ba mucc ba. Ci xadiisu xeet bi dafa tàqalikoo bu 73, benn kuréel mooy mucc, moo tax ñu tuddee leen al firqatu naajiya. Léeg-léeg ñu tuddee leen al jamaa, mooy mbooloo mi, mbooloo bu àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg ñu tuddee leen al taifatul mansuura, mooy kuréel bi nga xam ni moom moo noot. Ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: laa tazaalu taifatu min ummati zahirina ala alxaq laa yadurru man xazalahum ila qiyaami saa. Mu ne ahlu sunna wal jamaa, sunna, ahlu sunna sax na ci làmmiñu Ibnu Abbas radiallahu anhu ba muy tafsir yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Mu ne yawma tabyaddu wujuhi ahli sunna, mu ne bis bi nga xam ne day leer kanam waa ahli sunna. Comme bu la bidee bi ne ahlu sunna istilaax bi bidaa la, ne ko sax na ci saxaaba yi, sax na ci Ibnu Abbas, te moom la Yonente bi salaa sallam seedeel ni, ñaanal ni ku mën a firi alquran la. Mu ne allahumma allimhu at-ta'wil, Yàlla ko dégg loolu lu ñuy ta'wile alquran, lu ñuy tafsire alquran. Comme moom bu fekkee dafa wax istilaahu ahlu sunna, loolu nekkatul bidaa, te amul beneen saxaaba bu wuute ak moom ci loolu. Comme qawlu saxaabi bu fekkee amul saxaaba bu wuute ak moom ci loolu, loolu day nekk xujja. Naam. Cheikh bi rahimahullah léegi bëgg ñoo wax lan mooy source ahlu sunna, fan la ñu war a dellu. Mu ne ittibaawu aathaari rasulillah baatinan wa zahiran, wa ittibaau sabili saabiqina al awalina min al muhajirina wal ansar, wa ittibaau wasiyati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ahlu sunna wal jamaa dañuy topp li nga xam ne moom mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadiis ak i wax ak i jëf, baatinan wa zahiran, ci lu nëbb ak lu feeñ. Wa ittibaau sabili saabiqina al awalina min al muhajirina wal ansar, ak topp yoonu ñi nga xamante ne ñoom ñooy saxaaba yi. Wa ittibaau wasiyati rasulillah, ak topp ndénkaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndénkaane yonente bi mooy lan? Aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin, na ngeen tënku ci sama sunna ak samay sunna xalifa Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Moo tax jullit delluwaayam moom mooy alquran ak sunna ala fahmi asalafu saalih, ala fahmi saxaaba. Moo tax léeg-léeg nit ki foofu dina juum, gis koo xam nee na man alquran ak sunna rek laay topp, waaye nekkul ala fahmi Salafu saalih. Moo tax ngeen di gis yenn ëppal yi ak yenn tartar yi. Koo xam ni masalan dafa ñëw ci Alquran, mu ne: "Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun." Ku àttewul lu dul àtte bi Yàlla, yéefar la. Soo moytul di nga yéefarloo mbooleemi président jullit yu bari, parce que dangaa déglu Alquranul Karim waaye nekkul ala fahmi asalafu saalih. Ndax fahmu salafu saalih moom mooy dafa am kufrun duuna kufr, dafa am kéefër bu ndaw ak kéefër bu mag. Ban kéefër la? Ibnu Abbas ne kéefër bu ndaw la ci yoon la ci moom. Comme loolu faa nga topp nan la ko salafu saalih déggee. Ku àttewul lu dul àtteb Yàlla yéefar la, naka lañ ko déggee? Comme dañ ko tafsir delloo ko ci pas-pas. Njiitu jullit boo xam ne daa àtte leneen lu àtteb Yàlla, gëm ni moo gën àtteb Yàlla, kooku sikki sàkk wuñ ni yéefar la. Keneen ki dafa àtte àtteb Yàlla, gëm ni laïcité ak àtteb Yàllaa tolloo, ñoo tolloo martaba, kooku yéefar la. Keneen ki mooy moom dafa gëm ni àtteb Yàllaa gën, waaye mu gëm ni 2023 bi àtteb laïcité gën, kooku tamit yéefar la. Ndax leneen lu àtteb Yàlla mënul gën mukk àtteb Yàlla ci benn jamono, ci benn seconde, ci benn minute. Ñeenteel nag mooy koo xam ne dafa jàpp àtteb Yàlla moo gën lépp d'une manière générale, te moom lañu war a àtte woo, waaye nag munu ko, xëy na pression tubaab bi la wala ragal la wala leneen. Kooku du yéefar, kooku faasiq la. Moo tax bii benn misaal la, ñu ne ala fahmi salafi saalih. Maanaam Alquran ak sunna boo ko jàngatee da nga koy delloo ci dégginu mag ñi. Sinon boo ko jëlee ci sa dégg-dégg yow rek da ngay dem, da ngay juum. Loolu mooy muskilatu ñu bari. Te ñu bari ñu mel noonu fu ñuy mujjee mooy ay quraan yi ñun lañu doon. Ki nga xam ne moom dana man Alquran ak sunna rek, bu leen ko wax saxaaba diw nee na. Fu muy mujjee mooy day la masaa la noonu ba léegi Alquran rek, boo wax sa ay xadiis. Foofu lay mujjee. Ndax bu nekkul ci dégginu salafu saalih rek, xadiis yi na ko neex la koy interpréter, na ko neex la koy firé. Te loolu da koy yóbbee ba day bàyyi xadiis sax, mu jékki-jékki nag, voilà, ne Quran. Bu yàggee nag fa lay jóge sax day bàyyi Quran ci boppam, mu nekk ab kémit, mu ne ay Quran yi yëpp ay arab yi ko fi indi rek. Parce que benn par benn, seytaan noonu la lay naxee. Man xam naa si ñoo xam ne foofu la ñu déparé, naa la Quran, Quran kese. Mujj gi ñu bàyyi Quran sax, ñu ne waa léegi nit ñu ñuul ay yii yëpp ay création rek. Alquran bi waxu nit la. Waaw. Te loolu musiba la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Topp leen sama sunna ak sama sunna ñeenti saxaaba. Xam na ni ñooñu ñoo mën a leeral xadiis yi, ñooñu ñoo mën a leeral diine. Moo tax mu ne sama sunna ak sama sunna ñeenti xalifa. Parce que ñeenti xalifa yi ñoo gën a dégg diine. Texte yi ñoo ko gën a comprendre, ñoo ko gën a xam. Mu ne topp leen leen ñoom. Mu ne Abubakar ba mu ñëwee ci déggam diine, mu daal di dajale Alquran ci njëlbeen. Ousmane ba mu ñëwee daal di koy dajalewaat ñaari yoon, ndax ñoom dañoo amoon dégg diine. Ci dégg-dégg Ousmane diine, ku njaaloo mu ne nañ ko dóor 40 yat. Ci dégg-déggam. Ñenn ci saxaaba yi ne ku naan sàngara nañ ko jox àtteb ki nga xam ne dafa tuumaal jigéenu jullit. Loolu ci dégg-dégg la. Kon saxaabatul kiram bu ñuy dund diine dañ ko war a dund selon dégg-dégg saxaaba yi, mais suñ ko dundee selon ñun suñuy dégg-dégg, jël aay ak xadiis yi rek daal di koy firee nu ñu neexee, su boobaa ab réer mun nañoo sànk. Mu ne nag man ya'ish minkum min ba'di, mu ne tamassaku biha wa addu alayha bi nawajis wa iyyakum wa muhdathatil umur, na ngeen moytu nag mbir yu ñu sos. Fa inna kulla bid'atin dalaala, lépp luy bidaa ab réer la. Naam, al bidaaw, bidaa boo koy définir, définition bu gën a gàtt mooy cheikhul islam mu ne kullu ma xaalafa al kitaaba aw sunnata aw ijmaa salafil ummati. Bidaa mooy lépp lu wuuteeg Alquran ci lu ñuy jaamoo Yàlla.
Wuuteeg sunna, wuuteeg dëppoog saxaaba yi, moo xam lu ñuy fas la, di ko wax wala di ko jëf, loolu mooy bidaa. Loolay bidaa. Lépp looy diine woo di ci sàkkoo tiyaaba mu wuuteeg alquran, nañu xaar ñu xool, wuute na ak alquran, ñu xaar tuuti, ñu dem sunna. Mu wuuteeg sunna, gis ñu ko ci sunna, ñu ne ah, nañ xaar, nañ dem ci dëppoo saxaaba yi, gis ñu ko dëppoo saxaaba yi, loolu bidaa la. Moo xam loolu ngay jaamu Yàlla, da nga ko fas sa xol wala da nga koy jëf. Bidaa nag mën na nekk ci mbir, day nekk ci jamono, day nekk ci waxtu, day nekk ci lim, day nekk ci bërëb. Bidaa ci jamono, masalan, boo leen demoon umra ci décembre bi, nga ne xaaral ma ajaale, nga wër Kaaba, nga dem masjid Aïcha ihram, wër Kaaba, julli ñaar rek, daw Safa Marwa, dem Arafat, dem Mina, dem dem. Est-ce que sa aj dina baax? Ndaxte defoo ko ci jamono fi ko defee baaxul. Soo xaaral ba mois de janvier, nga ne xaaral ma anticiper weeru koor bi, ma woor ko ci mois de janvier bi, est-ce que di nga am koor? Naam, parce que defoo ko ci jamono. Niki noonu day nekk ci palaasam. Bidaa mën a nekk ci palaasam. Exemple, soo waroon dem jàkka, nga changé dem jàkka ji, nga ne dem jàkka ji, da koy def dem marché. Léegi marché ba lay jullee. Nga génn sa kër, jàpp, saa yu julli jotee nga dem ca marché bi julli. Est-ce que loolu dina kii? Bidaa la, parce que defoo ko ci bërëb, ndax jamaa bi, bërëb bi moom mooy jàkka ja. Nga war a aji, masalan, nga tànn dëkk ba la neex ci dëkk yi, nga ne foofu laay ajee, créer sa kaaba, wër ko, créer sa Safa Marwa, créer la leneen. Loolu bidaa la parce que nekkul ci jamono. Naam, wala Sénégal, Sénégal moom bëri dañuy aj. Mu dëkk yoon boo ajee sax jarul ngay aji boo demee. Am na bidaa yoo xam ni tamit ci lim bi la, ci lim bi. Lu ci mel ni nga war a julli ñeenti ràkk tàkkusaan, nga julli juróomi ràkk, loolu tamit bidaa la. Am na bidaa boo xam ne ci kayfiya bi la, dina am asl, waaye kayfiya bi mooy nekk bidaa. Lu ci mel ni tudd Yàlla am na asl ci diine lislaam, mais melokaan wi mën na nekk bidaa, comme dajaloo di tudd Yàlla ginnaaw julli, parce que melokaan boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko. Ibnu Mas'ud bu mu fekkee nit ñi ca jàkka ja def ay cercle, cercle bu ne am ka ko jiite, benn capot, naan def leen 10 laa ilaaha illallah, suñu paree def leen 10 alhamdulillah, def leen 10. Ibnu Mas'ud leen fekk foofu, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee yàggul, ay yërëm ràppagul, ay ndabam fëqagul, ngeen bugg a créer lu bees. Ñu ne ñun de yiw rek lañu bëggoon. Mu ne kam min muridin lil xayri lam yusibhu. Ñaata ci ay nit ñoo bëgg yiw te tàbbiwuñ ci. Moo tax kaa naan lii du bidaa, ndax lii jaamu Yàlla kese la. Bàyyi leen bidaa, bidaa, bidaa. Allah, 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 tudd Yàlla la. Naam, tudd Yàlla la. Waaye melokaan ba mu ko defee moom mooy yàqu. Ndax Ibnu Mas'ud daa fekkoon ñooñu tudd Yàlla. Ibnu Mas'ud, ñooñu mu fekkoon corrigé leen, daf leen fekkoon ñuy tudd Yàlla. Kii naan defal 100 laa ilaaha illallah, 100 alhamdulillah, 100 subhanallah, mu mer ci loolu, corrigé leen. Loolu tudd Yàlla la, waaye nag dafa am lu ñuy jam. Dañ ne yonente bi daa am lu mu fàtte, loolu tax bidaa garaaw. Dañ ne Yàlla daa am lu mu fàttee jox yonente bi, loolu moo tax bidaa garaaw. Dañ ne diine ji daa am lu ci manqué woon, benn forme jaamu Yàlla bu ci manqué. Man maa ko gën a xam Yàlla. Antum aalamu amillah. Loolu moo tax bidaa nekk lu garaaw. Bidaa nag mun na nekk lu lay génnee diine lislaam, mun na nekk lu dootul génnee diine lislaam. Masalan, lu ci mel ni bidaatul jahmiya, ne Qur'an lu ñu sàkk la, du waxu Yàlla. Loolu da lay génnee diine lislaam, ndax loolu da ngaa def Yàlla ku muuma, da nga mànkeel Yàlla. Lu ci mel ni bidaa chia yi di takfiir saxaaba yi, Lu ci mel ni bidaa ku gëm ni benn wird soo ko wirdee moo gën alquran, bidaa boobu da lay génnee diine lislaam. Lu mel ni bidaa ko gëm ni waliyu moo gën yonente, bidaa boobu da lay génnee diine lislaam. Waaye am na yeneen bidaa yoo xam ne bàkkaar la, du la génnee diine lislaam. Lu ci mel ni gàmmu, lu ci mel ni wasifa, lu ci mel ni ànd doon tudd Yàlla, yooyu ay bidaa la yoo xam ni ay kabaayir la, ay bàkkaar yu mag la, waaye génnewul nit ki diine lislaam.
Même boo amee yoo ci fas. Wasifa bi boo amee yoo ci fas tamit du la génn.
Naa wasifa bi nag bu fekkee dafa am yoo ci fas nag, yoo xam ni dañ cee fas ni moo gën Alxuraan, da nga am fas-fas yoo si xam ne da nga ko ci fas yoo xam ni da nga koy gënale ak lenn ci farata yi, su boobaa day nekk kufru, day nekk kufru. Mais soo ci fasul loolu, loolu nekkul kufru. Léegi ku dee ci bidaa, ku dee ci bidaa, lan mooy àtteem? Ku dee ci bidaa boo xam ne nekkul mukaffira, ku luy àtteem yawmal qiyaama?
Taxta mashiatillah.
Taxta machia, taxta machiatillah. Du jaar safara.
Comme ahlul kabair.
Naa dafa dee ci bidaa bu mag, waaye daawul bokkaale, mais ci ay bidaa la dee.
Waaw, comme ku dee ci kabair rek.
Comme ahlul kabair.
Ahlul kabair.
Dañ koy jàppee ahlul kabair. Léegi nooy dafa xadiisu kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaala fi naar.
Nekkul ni dañ fay dugg mais duñu fa sax daal.
Te duñu sax, dañ fay dugg waaye duñu sax.
Mais fi naar bi am na ñu ko tekkee ne yayoo nañ ko.
Yeyoo nañu naar.
Nekkul ne day wane ne ñi ngi safara déjà.
Ah, nekkul ne
Xëy na ñi ngi ci yoonu safara, xëy na ñi ngi ci yoonu safara bu ñu ko bàyyiwul. Te loolu yayoo nañu dugg ci safara.
Ah, ku wax leneen?
Xadis bi yonent bi ci xadis
Aha. Ku wax leneen?
Baddalu wa gayyaru.
Baddalu wa
Gayyaru. Xadis boobu.
Ñi aha, xadis yowmal qiyaam, ñi dañoo soppi, dañoo weddi. Ñi nga xam dañuy ñëw ci xawdu bi, ci dexu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ne ummati, ummati, ummati. Waaye nu sallallahu alayhi wasallam, malaaka yi dañ ko naan ñii sa ginnaaw dañoo soppi, dañoo soppi sa diine, dañoo indi ay bidaa. Yonent bu ne fa suqan fa suqan, nañu sori, nañu sori. Comme lu gën a wër ci wax yooyu, am na ñaari wax. Am na ñu ne dañ leen di jàppee ahlul, dañ leen jàppee ahlul kabaayir, mooy ñoom dañoo dee ci bàkkaar yu mag, dañuy nekk taxtal machia, ndax deewuñu ci bokkaale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalik liman, mën a jégale leneen lu dul bokkaale. Ñeneen ñu ne bu ñu jamee nusuus yi, dañuy gis ne nusuus yi ñëw ci ahlul bidaa yëpp safara lay jëm, comme xadis kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar, ak xadis bu mbokk bi tudd, ba ñu ñëwee ci xawdu bi, yonent sallallahu alayhi wasallam nañu dellu, nañu dellu, nañ ma sori, nañ ma sori. Comme lu gën a digg doomu ci wax yi mooy dañuy jaar safara waaye duñ fa sax, dañuy jaar safara waaye duñ fa sax. Kon loolu day wane ni bidaa musiba la, day wane ni bidaa musiba la, wal iyaazu billah. Naam. Te xadis bi di wane bidaa musiba la, xadis Irbaad ibn Saariya. Yonent sallallahu alayhi wasallam daf ñoo waar, waar, waar ba suñu xol yi tooy ñuy jooy. Suñu xol yi tooy ñun ñëpp ñuy jooy. Ñu ne ko dolli ñu. Xoolal lu mu dolli. Fa aleykum bi sunnati, mu ne usikum bi sami wa taa mu njëkk. Ngeen déggal, ngeen toppal njiit yi nga xam ne dañuy digle lu baax, ngeen bañ leen a moy, ngeen déggal leen, ngeen toppal leen. Bu ñu diglee lu baax, bu ñu diglee lu wuutewul ak sharia. Mu ne fa innahu man yaishu minkum fa sayara ixtilaafan kathira. Kuy dund ci yéen dina gis ay wuute yu bari.
Jamono bi nga xam ne saxaaba yi seen xol yaa ngi tooy, ñu ngi jooy, ñu ne ko dolli ñu. Amul lu mu dolli lu dul ni ku dund ci yéen dina gis ay wuute yu bari, ay bidaa yu bari, na ngeen tënku sama sunna. Sunna la leen dolli, sunna la leen moytu loo bidaa. Mu tax kuy wax naan yéen bidaa bidaa rek, moo tax xamul luy wax. Yonent sallallahu alayhi wasallam ci ay wasiyaam yu mujj, xolu saxaaba yépp tooy, ñu ne ko dolli ñu, amul lu mu leen di dolli, waxu leen julli, waxu leen woor, waxu leen leneen, daf leen ne moytu leen bidaa. Mu teel leen a avertir ne moytu leen tariixa yi, fa innahu man yaishu minkum fa sa yara ixtilaafan kathira. Dina gis nag ay tariixa yu bari, ku nekk di woote. Lan la wax? Fa aleykum bi sunnati, tënku leen sama sunna. Est-ce que wax na fa beneen diw? Ñeent ñii lañu wasiya ak samay sunnay xalifa: Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Mu leen bépp bidaa réer la, te bépp réer safara la jëmee borom. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel. Naam. Wa ya'lamuuna wa yusiruuna wa ya'lamuuna, te xam nañ anna asdaqal kalaam kalaam Allah, lu gën ci wax yi mooy waxu Yàlla. Wa man asdaqu min Allahi qiilan wa man asdaqu min Allahi xadiisa, fa inna xayral xadiisi kalaam Allah wa xayral hadi hadi Muhammadin. Mu ne fa yu'thiruuna kalaam Allahi ala gayrihi min kalaami asnaafi nnaas, dañuy jiital waxu Yàlla ci mbooleem beneen wax. Waaye fii ñu taxaw, bu fekkee ci côté istidlaal la, ci côté tegtal, maanaam nit ki di wax ba war a tegtaloo benn dalil, est-ce que dañ ko naan da nga war a jiital waxu Yàlla ci waxu yonente bi, wala mën na jiital ba ko neex? Masalan, ma ne Ali, ana sa dalil, ana sa dalil ci ni ku dee ci shirk safara nga jëm, ana sa dalil? Masalan, ndax dafa war a jiital aaya doo ko indi xadis, wala mën na njëkkee ba ko neex?
Sawa sawa.
Sawa, loolu faa ñu bàyyi xel. Ci côté tegtal, waxu Yàlla ak yonente bi ñoo tolloo. Ci côté tegtal, waxu Yàlla ak yonente bi ñoo tolloo.
Bu la neexee sax mel na ni mën nga ko jox aaya bi nekk Ali Imran.
Ah, fattabi'uni yuhbibkumullah. Comme bu dee nit ki day wax di tegtal, duñ ko def force soo indi dalil faa nga jiital aaya doo ko teg xadis, déedéet. Wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Ci côté tegtal, alquran ak sunna ñoo yem, alquran ak sunna ñoo tolloo.
Xadis boobu moom, xadis def naa su ma juum Muaaz la quoi. Bu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ci loolu ni kii mën ko ci alquran. Albani sax dafa ko dafa baax.
Waaw, ci alquran, naam, naam, hada ghayru sahih, naam. Xadis boobu wóorul, ndax xadis boobu yuuhim ni alquran rek moom mooy tegtal. Ku ahlu sunna wal jamaa dañuy gëm ni ci côté tegtal alquran ak sunna ñoo yem, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine du wax ci bànneexu bakkanam, lu wax Yàlla moo ko wax. Bu ñu la waxoon luy dalil ni ku faatu ci bokkaale safara nga jëm, bu la neexee nga ne Yonent bi nee na man maata wa huwa yushrik billahi shay'an daxala naar. Bu la neexee nga indi aaya inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Comme ci côté tegtal jullit bi alquran ak sunna ñoo tolloo, waaye ci côté wax, waxu Yàlla moo gën beneen wax. Mu ne wa yuqaddimuuna hadiya Muhammadin ala hadiyi kulli ahad, dañuy jiital njubu yonente bi ci njubu keneen ci nit ñi. Waaw, jullit bu yonente bi waxee keneen wax, waxu yonente bi ngay jiital, sànni waxu keneen. Ibnu Abbas ba mu toogee ci saxaaba yi, suñu waxee ñu ne Aboubacar nee na, Umar nee na, Ousmane nee na, mu ne yushaku an tanzila alaykum xijaaratan min as-sama, aqulu lakum qaala Allahu wa rasuluhu wa taquluuna qaala Abu Bakrin wa Umar. Ragal naa ay xeer, Ibnu Abbas cousin yonente bi, mu ne ragal naa ay xeer wàcc ci seeni kaw di taw, ma ne leen Yàlla nee na, yonente bi nee na, ngeen naan ma Aboubacar Umar nee na.
Fa kayfa ñu naan la Yàlla nee na, yonente bi nee na, nga naan góor ba ca Bawol ak góor ba ca Kajoor ak góor ba ca Saalum nee na, wala góor ba ca Maroc. Subhanallah. Abu Bakar ak Umar ñoom la Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ni iqtadu billadayni min baadi, da ngeen topp ñaar ñii ñëw sama ginnaaw, Abu Bakar ak Umar. Ibnu Abbas di wax Yàlla nee na, yonente bi nee na, ñu naan ko Abu Bakar ak Umar. Mu ne ragal naa ay xeer taw ci yéen. Yàlla nee na, yonente bi nee na, nga naan Abu Bakar nee na. Waaye tey day naan Yàlla nee na, yonente bi nee na. Nga xool benn waay boo xam ne takk lu ëpp ñeenti jabar, nga ne kooku nee na. Wala benn waay buy njibar, nga ne kooku nee na. Wala benn dof sax koo xam ne amul xel, nga ne kooku nee na. La hawla wala quwwata. Wala benn waay buy woote woo yonente, nga ne kooku nee na. Kon nit ñi fi ñu toll ci réer dafa ëpp, dafa jéggi dayoo. Léeg-léeg kañ ñuy teg ay waxam ci kaw waxu Yàlla sax, amaana ab faasiq la, ab faajir la, du sax nit ku baax. Bu dee ña gën ci xeet bi ginnaaw yonente bi, Ibnu Abbas dafa mer ci wax bu lay wax Yàlla nee na, yonente bi nee na, ñu naan ko Abu Bakar, ñu naan ko ñaar ñoom, mu mer ci. Fa kay ko yow nga xool koo xamante ni islam considéré wu ko sax aslan, amaana sax du jullit woor, ñu ne Yàlla ne, yonente bi, nga ne kooku nee na. Hada dalalun baid. Mu ne wa bi hada summu ahlul kitaab wa sunna. Lii moo tax nag ñu tuddee leen waa ahlu sunna, ñu tuddee leen ahlul kitaab wa sunna. Naam.
Wa summu ahla aljamaati li anna aljamaata hiya alijtimaa wa didduha alfurqa, wa in kaana lafzu aljamaati qad saara isman li nafsi alqawmi almujtamiin.
Naam. Mu ne lii moo tax ñu tuddee leen ahlul jamaa, waa mbooloo mi. Lii ñu ko jëlee ci xadiisu iftiraaq, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ne sa taftariqu hadihi al umma ala 73 firqa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xeet bii di xeetu Muhammad dañuy tàqalikoo ba 73 parti. Mu ne jullit ñi dinañu tàqalikoo ba 73 parti. Mu ne 72 yëpp safara lañ jëm, benn bi mooy mucc. Ñu ne ko benn bi mooy kan, mooy ban? Mu ne aljamaa, mbooloo mi. Jamono jooju mbooloo ma moom ak saxaaba yi ñoo fa nekkoon. Am na ñu ne sax loolu njottu nañ ni ci ba ñuy jaayante ci suufu garab la woon, mbooloo saxaaba yi. Comme lu muy firi mooy ku tënku ci lu mbooloo mi nekkoon, kooku mu ngi ci mbooloo mi. Foofu la ñuy jëlee aljamaa ci xadis boobu. Waaye nag jamaa ci sharia, buñ ko waxee, mun na bañ a nekk mbooloo bu bari, mooy lu dëppoo ak Alquran ak sunna. Naam, Ibnu Mas'ud, aljamaa ma waafaqa al xaq wa in kunta waxdaka. Bu ñu nee aljamaa mooy lu dëppoo ak dëgg, donte yow kenn la. Ahlu sunna wal jamaa. Bu ñu nee mbooloo mooy lu dëppoo ak dëgg, donte yow kenn la. Moo tax léeg-léeg ñenn ñi lu ñuy firee mbooloo, islam jàppewu ko mbooloo. Islam lu mu jàppee mbooloo mooy ku nekk ci dëgg, donte ñaar lañ, donte ñett lañ. Ndax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa ŋàññi la ëpp ca mbooloo. Mu ne wa in tuti akthar man fil ardi yudilluka an sabil. Boo toppee ñu ëpp ci nit ñi, dañ lay réer. À chaque fois ñu ëpp ci nit ñi, boo leen toppee dañ lay sànk. Walakinna akthara naasi la ya'lamuun. Ñu ëpp ci nit ñi xamuñu, ñu ëpp ci nit ñi dañoo réer. Moo tax à chaque fois caaxaan ñi ëpp ci nit ñi rek ñoo fay nekk. Moo tax boo gisee gars yi di bàkkoo naan ñoo leen ëpp mbooloo, ñoo leen ëpp lim, xoolal mbooloo bi, xoolal la fi teew. Fàtte na aaya bi, Yàlla nee na boo toppee ñu ëpp ci nit ñi, yudilluka, dañ lay réeral. Moo tax sadaqa Ibnu Mas'ud mu ne aljamaa maa waafaqa alxaq wa in kunta waxdak. Mbooloo mooy lu dëppoo ak dëgg, doonte yow kenn nga, yow mbooloo bi. Naam. Mu ne naam, wal ijmaa.
Wal ijmaau allazi yandabitu huwa ma kaana alayhi salafu saalih, iz ba'dahum kathura al-ixtilaafu wa intasharat al-umma. Thumma hum ma'a haadihi al-usuuli ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar. Wa yanhawna anil munkar ala ma tujibuhu ash-shari'a, wa yarawna iqaamata al-hajji wal jihaadi wal jumu'i wal a'yaadi ma'a al-umaraa abraaran kaanu aw fujaaran.
Wa yuxaafizuuna ala aljamacaati wa yadiinuuna binnasixati lil umma wa yactaqiduuna macna qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: almuminu lil mumini kal bunyaan.
Naam, naam, ñu yem wantasharat al umma, naam. Mu ne wal ijmaa, ñetteelu source bi nga xam ne mooy source ahlu sunna wal jamaa mooy al ijmaa.
Aywa.
Tëm nga.
Wal ijmaa bu njëkk bi la quoi. Wal ijmaa huwa al aslu thalith alladi yuctamadu alayhi fi al ilmi wa diin. Fa hum yazinuuna hadihi al usul salaasa jamiica ma alayhi nnaasu min aqwaalin wa acmaalin baatinatin wa zaahira mimma lahu tacalluqun biddiin. Wal ijmaau alladi yandabitu huwa ma kaana alayhi salafu saalih, iz ba'dahum kasura al ixtilaafu wa intasharat al umma.
Naam. Mu ne source, ñetteelu source bi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa ci lañu dellu mooy al ijmaa. Al ijmaa mooy li nga xamante ni ci bépp, mën nañu wax siècle, maanaam salafu saalix wala ñu tënku ci sunna, dañoo dëppoo ci benn mbir ci ñetti siècle yi. Moo xam siècle saxaaba yi la, wala siècle ba ci topp, wala beneen siècle bi. La ñu dëppoo ci benn mbir, loolu ijmaa la. Loolu tamit tegtal la ci ahlu sunnati wal jamaa. Loolu tegtal la ci ahlu sunna wal jamaa. Naam. Comme saxaabatul kiram, lu ñu dëppoo ci ginnaaw, doonte gisuñu ko ci waxub yonente bi wala gisuñu ko ci jëfub yonente bi, lu saxaaba yi dëppoo rek, loolu source la, dalil la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa tajtamiu ummati ala dalaala, ala dalaala. Mu ne sama xeet du ñu dajaloo, du ñu dëppoo ci réer. Comme saxaabatul kiram du ñu dëppoo ci réer. Laa, laa wakal laa. Mu ne ku gëm ni saxaaba dañoo dëppoo ci réer sax, mu ne kooku génn na diine lislaam. Comme dëppoo bu ñu dëppoo ci fal Abu Bakar ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñenn ñi ne ku gëmul ni Abu Bakar moo gën a yelloo xilaafa bi, kooku faasiq la. Ku gëm ni ginnaaw yonente bi Abu Bakar yelloowul xilaafa, faasiq, parce que dafa weddi li nga xam ne moom mooy nas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh mu ne wal ijmaau aslu saalis alladi ya'tamidu alayhi fi l ilmi wa diin, mooy ñetteelu source bi nga xam ne ci la ñuy dellu ci xam-xam ak diine. Mu ne fa hum, ñoom de ahlu sunna wal jamaa, yazinuuna hadihi al usul salaasa jamia ma alayhi nnaas min aqwalin wa amalin batina wa zahira mimma lahu taalluqun biddiini. Mu ne ñetti source yi, alquran ak sunna ak ijma, dëppoo salafu saalih, ci la ñuy peesee mbooleem li nga xam ne nit ñi moom la ñuy nekk ci ay wax ak i jëf, moo xam lu feeñ la wala lu nëbb, lépp loo xam ne am na relation ak diine, mimma lahu taalluqun bi diini. Mu ne wal ijmaau, lii di ijmaa, alladi yandabitu, ijmaa bi nga xam ne moom la ñuy considéré, mu ne huwa ma kaana alayhi salafu saalih, mooy li nga xam ne salafu saalih cee nekkoon, mooy ñetti siècle yi njëkk yi, al qurun thalaasa al mufaddala, naam, saxaaba yi, taabi'uun yi ak atbaa yi. Iz baadahum kasura al ixtilaaf, ndax ginnaaw ñoom dafa bëri ay wuute, ginnaaw ñoom nag ay wuute day am ci ay masaayil. Wantasharat al umma, xeet bi daal di tasaaroo. Yem fi incha Allah ba après timis wala timis jege na wala ah des na, comme ñu 10 minutes après wala 5 minutes.